Mbokku site internet Aduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Mbir mu doy waar nag mu xewoon foofa ca diwaan bu Ngor nag, kii di Khalifa Sall rek daal dina yëkkati ay kàddu rek ngir ñaawlu anam bi nga xamante ne nag moom la ñuy policiers yi di jëlee bali rek di ko sox ci kaw askan wi. Niki tey jii nag la ko daal di xamle ginnaaw ab jàkkaarloo bu mu doon defanteeg ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy RFM. Mu ngay wax nag manifestation yi nag la mu jur, benn nit rek jot na cee ñàkk li nga xamante ne nag moom mooy bakkanam. Khalifa Sall nag moom tamit ci réseaux sociaux yi nag jaar na fa rek ngir ñaawlu anam bu bi nga xamante ne nag moom la force de l'ordre yi di soxee bali rek jëmale ko ci askan, waaye tamit mu ngay ñaax bu baax gouvernement bi mu ngir mu indi ci ay saafara. Ñu fàttali nag kii di ancien maire bu Dakar nag di Khalifa Sall, moom nag ma ngay wéy rek di indi ak solidarité, waaye tamit ma ngay ñaawlu bu baax nag anam bi nga xamante ne nag coow la mu ngi koy déroulé foofa ca diwaan bu Ngor, waaye tamit ma ngay jaale bu baax ñi nga xamante ne nag ñoo ci jot a ñàkk seen bakkan, ñu ngi leen di jaale ay famem. Wante nag mu ngi woo état bu Sénégal mu indi ci ay leeral. Moom nag la mu daal di xamle waat rek nañu respecté bu baax ak yelleefu doomu aadama te bàyyi violence bi nga xamante ne nag jamono ji rek ñu ngi koy jël di ko teg ci kaw askan wi ak jim ak violence bi nga xamante ne nag ñu ngi koy teg nag ñenn ci kaw leader coalition Yeewu Askan Wi. Khalifa Sall nag loolu la daal di xamle ci ab page Facebook am. Bu ñu sukkandikoo ba tey, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ba sall li nga xamante nag moom mooy cloche de notification bi ngir amal yeneen information.